Agnam Fuuta, phosphate ba ca Ndendori, gas gi ñu koy gas nag la lenn ci askan wa wàccoon nag ni yàgg nañoo yëglu ni d'accorduñ ci, waaye terewul nag ñii gas bëgg a wéy. Tey jii nag ñu wàcc fekk leen ca kan ma gendarmerie itam ñëw fa, ñu janoo fa nag, mu doon nag ab jàkkaarloo boo xam ne am tiit am na ci. Jeexagul sax ba tey, ndax ñoom nee nañu suba ak jàmm bu soobee Yàlla dinañu fa wan a doole ñoom waa dëkk ba. Ali Bandel Ñang.
Tension bu rëy ci biir dëkkub Agnam fi nga xamante ni askan wi dañoo bañ ndorteelu liggéey bi ñeel exploité wala def ay prospection ngir wuti phosphate ci seen biir suuf. Ama Afrique bi nga xam ni moo gàlloo liggéey bi, ab dispositif bu am doole der gendarmerie nationale ngir kon door li nga xamante ni moo di ay activité yam. Waaye bi la yoon askan wi dañoo dem wutali site ba ngir bëgg ko assiégé. Ci turu Farba Ngom, nekk député maire bu Agnam, Abdoul Aziz Diop moo jël kàddu gi.
Fii du fi ñuy exploiter phosphate, parce que fii suñuy avenir la, parce que fii ci biir dëkku waay la, fii la ñuy sàmm, fii la ñuy béy. Bii yoon ànd ak ay éléments de la gendarmerie. Te lu ñu gën a métti, bi ñu ñëwee, le maire dafa déplacé, laaj leen lan moo leen indi fii. Maire bi dafa contacter directement le sous-préfet, sous-préfet bi nee na yëgu ko. Lan moo may fit waa Ama Afrique ànd ak ay éléments gendarmerie ñëw di exploiter phosphate biir Agnam?
Mais monsieur le maire, quand même, waa Ama dañoo yor autorisation signée par le ministre des Mines.
Mais ministre bi moom moomul Agnam. Gën a garaaw li fa xew tey, loolu kenn mosu ko xalaat ci àdduna. Benn agent bu bokk ci Ama Afrique moo fa génnee pistolet ci kanamu commandant bi, ñu taxaw bëgg a tirer population bi, koo xam ne c'est un civil, bàyyi ko muy dox soxla. Ñun li ñuy wax, président de la République moom la fi Yàlla teg, moom la ñuy yëgal directement mbir mi, nga xam ne dafa am lu xewoon biir Fuuta fale, dëkk bu ñuy wax Fanay, ba ay bakkan lool fa, bu dee artuwul.
Dossier bi ñeel phosphate yi ci Agnam nag daanaka coow lu rëy la jur, indi sax ab tension ba ci biir dëkk bi. Ñenn ci observateurs yi sax di xalaat ni wàllum xeexum politique dafa lalu ci suuf. Di fàttali nag, Ama Afrique bi gàlloo liggéey bi mu ngi toogaale ab autorisation bi nga xamante ni jëriñ gi yore wàllu mine moo leen ko signeel. Loolu nag la askanu Agnam di du mooy laata ñu ci dogal waroon leen cee laaj seen xalaat, ba waral ci samedi bi ñu def ay réunion, joxante dig daje ca bërëb ba di ñu bëgg a siégé. Te nag nee nañu pare nañu see bàyyi seen bakkan. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doon Matam pour RFM.
Ama Afrique tontu nañu gannaaw bi Ali Bandel Niang bi nga jokkoo ak ñoom la ñu wax ni nag kenn génnewu fa ngànnaay. Kali Traoré ni ñoom nag ñoom dañoo mobiliser woon ànd ak gendarme yi ngir protéger site bi. Dañ koy déglu moom Kali Traoré mi yore kàddu gi.
Amafrique dafa am benn autorisation bi nga xam ne ngi bàyyi ko ci ministère pour def prospection de phosphate. Localité bi nekk na localité bu sori dëkkuwaay yi, à plus de 3 kilomètres. Sur cette base là nag lañ demoon pour def suñu commencé suñuy prospection. Autorités yi xelal ñu bu mu nekk nii mën ngeen dem sur le terrain, bu fekkee mën ngeen am accompagnement gendarmerie aussi tamit baax na. Ñu gis ni loolu xel bu baax la, donc ñu signé convention ak gendarmerie pour quand même mu encadrer travaux yi.
Ñu ngi lay jiiñ ni bi population bi assiégé site bi da ngaa génnee sa fetal.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla, kon man dama yaakaar ni dañ ma jaawale, ndax man lu dul big ak fëy yoruma fa woon leneen. Man damay superviser travaux yi.
Dégg nañ ni maire bi ñëw na ci site bi, mu ngi sàkku waxtaan ngeen ubbi ko ba ngeen dakkal liggéey bi. Lan moo tax accédé wu leen ci demande am?
Macha Allah, maire bi personne bu responsable la, vraiment def na ay jéego yi nga xam ne c'est à saluer. Mais li ñu war a comprendre foofu mooy Amafrique ba mu tàmbalee liggéey bi dafa am ay engagement yi nga xam ne da koo jël, de sorte que bu fekkee arrêté na liggéey bi day nekk perte bu rëy ci moom. Du question que ni Amafrique dafa bañ def dialogue, mais remonté nañ information bi au niveau de nos supérieurs.
Tëngéej, lu toll ci 20 hectare ak 7 ñu fa nekkoon doonoon ay mécanicien ak ñu doon jaay ay pièces détachées la ñu ni nag nañu jóg ci nu mu gën a gaawee. Ñoom nag ñu ni ki ñu ko jiiñ benn waaye la boo xamante ne nii moo lijjanti ay kayit, nda kayit yi sax wérul, ba tax fi mu ne nii looloo leen féewale ñoom itam. Abdou Diouf Diagne.
Rufisque Ouest, lu tollook 2000 ci ay liggéeykat nar a ñàkk seen liggéey. Li ko waral nag mooy coowal suuf loo xam dafa am fa ñuy liggéey te soriwul dara usine bi ñu duppee Rufisque. Ñu daal di jot nag aw këyit wu leen di wan ne lu yàggatul dara dañoo war a jóg ci bërëb boobele. Ñoom ñi la nag ñuy ñaawlu lu ñu mel.
Lamine Diouf bi depuis 2002 bañ fi nekkee ba léegi, problème ci kaw problème. Saa bu kenn ñëwee xoqatal ñu, tiital, dafa def boo nga xam si amatu ci pexe, mu dem keneen ñëw. Loolu lañ bëgg état jóg ci mu jeex, parce que am na loo xam ne mënut a continuer. Depuis 1960 ba léegi mën nañ ne ouvrier Sénégal nii lañ leen di traité, te loolu lu fa war a jeex.
Ñaxtukat yi nga xam ne dañoo yor ay pancarte nag jàpp ne homme d'affaires bi nga xam ne moo soxla site boobele amul benn kayit boo xam ne moo koy firndeel. Ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu daal ci wut ay saafara balaa làmbaay di ñaaw.
Ñun buñ fiy ñëw daf ne ku ñuy wax Graziani moom fii. Graziani moom ab tubaab la, ñun ay sénégalais lañ. Te Graziani moomu dee na ca 1940 nangam, ñun fekkee wuñ ko. Graziani moomu xool nañ amul ndono, te suuf bu amul ndono état moo ciy teg loxo. État bu ci tegee loxo, ña nga xam ne si te ñoo nekk ca suuf sa di ko exercer, bala ñoo jox ma Samba wala ñu jox ma Demba, dañ leen di laaj ba xam bëgg ngeen wala bëggoo leen. Ñun nag kenn laajuñu, te bis bu ñu laajee ndax bëgg nañ, bëgg nañ la ñuy wax. Bu dee lu état di jaay la, pare nañ pour jënd ko, bu doon ay milliards pare nañ.
Takku ba dëgër nag ngir aar seen bërëbu liggéeyukaay boobelee. Ouvrier yi nag di xam ne fas yéene wu ñoo jóge benn yoon ci bërëb boobelee, te nag bañuñu ba taral nag xeex bi nga xam ne moom la ñu nekkee jamono jile. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Mer mi ci askan wi ba léegi ak liggéeykatu BRT yi mooy bis bu bees bi nga xam ne nag moom courant lay dawee, am yoonu boppam. Ña ca nekk nag ñoom li muy rafet ak li muy sedd ci biir yëpp nee nañ seen xol seddul ci liggéey bi, ndax 2 at a ngi nii ci tey ji sënkam ba ñu ko dalee tàmbalee liggéey ak léegi, waaye dañoo bëgg ñu yokkal leen ndax anam yi nga xam ni moom la ñuy liggéeyee moom moo baaxul. Ba tax na déposé nañ 12 poñ lépp di ñaxtu. Amadou Samb, secrétaire général syndicat autonome des travailleurs du transport du Sénégal, lañ ci déglu ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Mais li tax ñu def ko ci bés bi aussi, 1er mai dafa jot muy feetu liggéeykat, mais ñun direction générale bi mosu ko def. Ñun on a pris à continuer di liggéey, ñu xaar leen le 15 pour que su fekkee anniversaire bi am na, direction bi dina ñëw ak partenaires yi, ñu mën si jour boobu ñu ñëw ñu joxe suñu cahier de doléances di déglu pour ñu woo ñu.
Ci li leen naqari noonu nga wax noonu, ndax mën nga ñu ci limal leen yenn rek?
Ëpp na 12 poñ. Ma jox la ci ñaari exemple. Benn bi, BRT bi mosul am Afrique, ñu ngi fii soog a am fii. Yoon boobu tey boo yow chauffeur bi boo defee accident, yow yaay constaté, yow yaay dem police, yaay réglé ji. Bu demee jara dem sa permis dem tribunal, yaa fay dem. Mais li gën a garaaw, sa permis day nekk sax tribunal, yow chauffeur bi yaay génne sa poche fay 25 000. Donc yooyu dañu war a protéger ces travailleurs là. Beneen bi encore, congé. Boo liggéeyee at war a dem congé noppalu. Mais fii ñoom lan lañ daan def? Dañ naan personnel bi doyul, une semaine lañ lay jox, nga tëdd une semaine. Boo togaatee 4 mois, 5 mois, 6 mois, ñu joxaat la benn une semaine.
Yaa ngi doon wax aussi manque de bus de ramassage du personnel bi aussi bëriwul benn la.
Bus de ramassage personnel yi moom laa la wax ne la 2h40 au plus la lay départ yëpp. Benn personnel boobu moo am. Su war a xëy 7 heures, est-ce qu'il est obligé de prendre à 2h40 bus bi poireauté ba sa heure jot ngay soog a pointé? Kenn du la fay dara.
Léegi lan ngeen bëgg fi mu nekk nii?
Ñu déglu ñu toog parce que trouver un consensus, climat social bi normal. Suñu woowul nag, dégluwuñu, brassard yi moom duñ ko tekkeegum, mais am na ultimatum. Suñ fa eggee te ñoom kenn woowuñu, waxuñu kenn, waxuñu ñun, nous allons passer à la vitesse supérieure def suñu deuxième plan d'action, bañu ñu ba si 10e plan d'action.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñu wax ci directeur ressources humaines bu Ageroute moo defoon conférence de presse, Cheikh Ahmed Tidiane Thiam dal ci kaw Moustapha Fall, directeur général bi, ni nag na mu yoree kër gi bi mu ñëwee ak léegi dara jaaduwu ci, yokkal boppam ay avantage ak yaaba neex lay doxale foofa. Loola nag gannaaw bi tey ji nag la ñu ko dàq, moom dañ ko licencié ba noppi nag ni ko lu mu fa yoraloon waa Ageroute rek na ko delloosi, muy ordinateur bi di oto bi ba ci badge bi. Bu ñëwee ñu ni kon na ko teg ci bunt bi ndax amatul droit dugg Ageroute te bu mu duggati ci système bi. Amadou Sabar Ba, Amadou Sabar Ba, ñu teewlu ko.
Dogal bi directeur général bu Ageroute waaju ko da doon xaar feet wi jeex rek, moo tax mu dàq ki nga xam ne moo nekkoon directeur des ressources humaines Cheikh Ahmed Tidiane Thiam. Mu jàpp ne dafa def faute lourde. Ci lettre notification bi direction générale bu Ageroute di wax lu tax mu dàq ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, mu ne kaddu yi mu yëkkati ci kanamu média yi wérul, teg ci dafa siiwal ay xibaar yoo xam ne yu confidentiel la yu soxal agence bi, teg ci ne di gàkkal image yu direction bu Ageroute. Document bi di wax rek ne lii yëpp lam ci jublu mooy créer benn malaise ci diggante direction générale bi ak liggéeykat yi ci déclaration yi nga xam ne dañoo jàpp ne li ci ëpp ay mbiri politique la. Direction bi di wax ne yooyu la jëfin du lu ñu mën a nangu ci bërëbu liggéeyukaay bi te àndul ak ay responsabilités yi nga xam ne direction des ressources humaines am na ko ci Ageroute. Ba tax na daal mu ne jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi manque de loyauté dëgg la jëmale ko ci direction générale bi. Bi le licenciement nag effet immédiat la, maanaam du xaar, ba tax na daal ak conséquences yëpp yi muy àndal. Fi mu toll nii nag Cheikh Ahmed Tidiane Thiam dafa war a delloo fii ak altine 18 ci weeru mai ci teewaayu huissier lépp loo xam ne ay biens yu mu yoroon la, lu ci mel ne oto, ordinateur, téléphone wala sax badge accès. Ci lu soxal reliquat salaire am wala sax congé yi ñu ko war a fay, loolee dinañ ko amal gannaaw ba ñu defee aw inventaire. Li soxal nag indemnité de licenciement, loolee du ci jot ndax la tax ñu dàq ko moom lañ naan faute lourde. Lii nag di benn avertissement boo xam ne direction bi lancé na ko, maanaam moom moomee di Cheikh Tidiane Thiam kenn mayetu ko.
Mu teg tànkam fële ca Ageroute wala sax muy am accès ci système d'information yi. Loolee nag bu ko defee faute la woo xam ne te dàquñu sax topp ko ci yoon.
Yoon woowee am na ñoo xam ne ci la ñu jëm, ndax ay góor jigéen, ay lesbienne, ay jigéen ñuy ànd di seq ci seen biir la ñu jàpp nag ab réseau ca Tambacounda. 20 nit, am na ci 6 ñoo xam ne ay jigéen nañ. Section de recherche bu gendarmerie bu Tamba moom moo ko def. Am na nag ñeneen ñoo xam ni ñi ngi leen di seet. Pape Ousseynou Diallo.
Ñaari présumé lesbiennes yu doon célébrer anniversaire Bob Marley le 11 mai bi ñu génn ci benn auberge moo waral l'enquête bi. Enquêteur section de recherche bu gendarmerie bu Tambacounda, ginnaaw bañ leen tegee loxo nag, ñu accédé ci benn répertoire contact compromettant. Exploitation téléphone yi nag mu daal di indi li nga xam ne moom mooy arrestation yi. 14 présumé homosexuel la ñu, 6 di ay lesbiennes fii ci douane Tambacounda. Ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo, kenn ki téer la, ñenn ñi am na ci ñu nekk ay commerçant, ñeneen ñi commerçante. Ginnaaw charge yi nga xam ne moom la ñu teg seen ndodd di association de malfaiteurs, acte contre nature ak incitation à la débauche entre autres. Affaire bi nag war na jël benn dimension médicale, ndaxte bu ñu sukkandikoo suñuy source, ñi ñu teg loxo nag war nañu def li nga xam ne moom mooy test dépistage VIH ci lu soxal procédure bi nga xam ne moom moo nekk en cours. Investigation yi mi ngi wëy ngir ñu déterminer ku ci nekk lan mooy sa responsabilité. Autorité judiciaire yi ba tey nanguñu communiquer ci lu soxal évolution dossier bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Malick Ndour moom dem na kaso tey ji la ñu ko jàpp yóbbu ko. Loolu nag Cour suprême moo ko sàkku woon ci dogal boo xam ne jëloon na ko, muy dogal bi nga xam ni ci la ci bis ba mu xam ni ci la waxe woon nañu bàyyi Farba Ngom mu génn. Loolu nag lu jaaxal avocat am la, maître Oumar Youm. Moom nee na dafa xamut ci lan cëslaay rek lañ ko mën a yóbboo kaso, ndeb du benn rapport boo xam ni moo wax ni moom def na. Maître Oumar Youm, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Ndeye Fatou Diop.
Pape Malick effectivement jàpp nañ ko, dig jàpp na ko, ñu ngi noonu di ko yóbbu kaso ba. Loolu nag lu ñuy ñaawlu, lu ñu mënta neex la, waaye bu ñu sañoon nit buy dugg kaso mu dugg kaso ci loo xam ne nii lu dëgër la. Waaye malheureusement ci li ñuy wax ci dossier bi, ay rapport IGF, rapport IGF benn épinglé wul Pape Malick Ndour, rapport Cour des comptes benn épingle Pape Malick Ndour, amul benn rapport des corps de contrôle bu épinglé gestion bu Pape Malick Ndour. Gisuñu benn dërëm bu jóge ci état dugg këram. Kooku jàpp naa ne dañ koy jaay doole, dañ koy tuumaal loo xam ne tuuma bi du dëgg. Moo tax avocat yi ñu ngi waxtaan, gisante nañu fan yële, waxtaan nañu ci yëf yi. Xam naa ne ci ay fan yu néew wala ay waxtu yu néew daañu gisante waat pour li nga xam ne tegoon nañ ko comme dispositif pour amplifier défense Pape Malick Ndour. Incha Allah daañu ko def. Dossier bi woyof na woyof goo xam ne incha Allah rabbi góoma ne lii ñuy def nii dinañ ci am ndam.
Soppite yi nga xam ne indi nañ ko ci L29 ak L30 bu code électoral, ndax day mën a tax Barthélémy Dias mu wàññi ko waat delluwaat ca mairie bu Ndakaaru? Am na ay juriste yoo xam ne nag bu fekkee jàpp nañ ni loolu mooy am, bu fekkee ni nag loi bi jàll na, ni muy maye Ousmane Sonko mu doon candidat, noonu lay maye Barthélémy Dias mu dellu jëliwaat ay fonction, ndax loi bi ci boppam mooy dellu ginnaaw di faase. Loolu la ñuy wax rétroactivité. Am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ni booy boo mu bañ koo yaakaar, ndax loolu moom munta nekk. Omar Mbow moo ci doon gëstu.
Ci gàttal, article L29 ak L30 yi jiixi jaaxa rek ak ëlëm xelu nit ñi la fi indi. Kenn mënul wax ne kon wóor na ko Barthélémy Dias dina delluwaat mairie bu Ndakaaru. Juriste yi sax mënuñ ci déggoo. Bu fekkente ne bile docteur en droit privé ak science criminelle ca UCAD moom day rek daal di jëfandikoo texte yi nga xamante ni jàpp na ne moom la yor, njiitu Sénégal bi ñu bokk dina mën a delluwaat aha kay ca mairie bu Ndakaaru. Aljuma Touré.
Mun na appliquer ci ay éléments yoo xam ne jàlloon na bu yàgg. Loolu mooy le caractère expressément rétroactif. Pour que ñu mun a tere Barthélémy Dias delluwaat ci postam, delluwaat ci mairie bi, il fallait que luñ ko condamné woon mu nekk crime boo xam ne lu grave la. Alors que bu ñu demee procès, juge bi dafa changé affaire bi, nekkatul crime mais délit d'homicide involontaire la. Donc bu ñu xoolee ci code des collectivités territoriales, bu ñu xoolee ci nouvelle loi bi, article 29 ou article 103 L30, ñaar yooyu yëpp amatul benn gàllankoor buy tere Barthélémy Dias delluwaat ci mairie Dakar.
Mu nekk ab gis-gis bu woroo ak bile enseignant chercheur ca faculté des droits ca UCAD itam, Serigne Thiam, ne Barthélémy Dias moom mairie bu Ndakaaru jamono ji dëgg rek la ci am, xanaa kay mu gañewaat yeneen élection ngir dellu foofe.
Damay leeral ni rek
Ci njëlbeen que loolu noonu yëpp ay jiixi jaaxa la, confusion la, mais nekkul loo xam ne dafa am. Mais rappelé ni Barthélémy Dias ñu ngi ko daan causé blessure involontaire, maanaam du dóor ak gaañ nit ay entraîné la mort ba bakkan loru si sans que nga bëggoon na rey nit ki. Loolu lañ ko condamné, sa condamnation étant devenue définitive au champ pénal. Mais li des mooy code électoral dafa permettre ne bu ñu condamné benn maire, il faut définitivement il faut procéder ci intérim bi. Léegi intérim boobu adjoint moo koy assuré, premier adjoint, pendant 90 jours ñu organiser élection ci biir mairie bi. Élection boobu nag, ku nekk conseil municipal bu nekk mën nga see nekk candidat, te élection boo xam ne la su fekkee ni ki ka gagné mandat la am, mandat municipal boo xam ne daf koy yeggali ba mandat bi di jeex. Lu wane tey Abbas Fall mi nga xam ne moom moo nekk maire de la ville de Dakar, ci li ma expliqué nii, moom mooy yeggali mandat bi.
Mu nekk kon ab jiixi jaaxa ci lu jëm ci article 29 ak article 30 ci lu jëm ci Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru. Waaye nag bu fekkente ni ñi ñu doon waxal déggoo nañu ci lenn, mooy Barthélémy Dias moom mënatul dellu fale ca Assemblée nationale.
Jërëjëf Omar Mbow. Wéy ci biir xabaar yi gannaaw ba 18 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xeex bi ñuy xeex inondation yi, démb ma nga woon Touba. Cheikh Tidiane Dieye gis njëriñ li tàmbali ko ren ji fu ci mel ni yeneen i quartier yu ci mel ni Cofaak ak Mbambara. Fatou Mbow.
Tëjum lii di canaux d'évacuation ndoxu taw yi nag nekk na sàkku def bu mag ci yenn ci ay askan wi. Doléance bu ni mel daal dinañ koy xamal jëwriñ bu ñu gàllu wàllum ndox bi ak assainissement ci bi muy amal lii di tournée ñeel wàllum nawet bi fii ci diwaanu Saloum.
Chaque fois on a des enfants qui se noient dedans. Nous voulons récupérer notre cadre de vie. C'est la fermeture hermétique de ce canal-là que nous exigeons.
Cheikh Tidiane Dièye nag di xamle ne xeex jële fi lii di mbënd bi ak ñàkkum set gi nag nekk na ab priorité ci moom, tax ba muy xamle ne tàmbali nañ ay travaux ñeel wàllum curage ak drainage ngir jàppale askan yoo xamante ne dañuy faral di loru ci mbënd mi.
Quartier bi nga xam ne njëkk nañ ko xool muy Ndangaan, ñu ngi fay ubbi ay yoonu ndox yoo xam ni pour nawet bi ñu jëm moom mooy génnee ndox mi, mën koo évacuer, mu mën leen a dimbali. Liggéey nañ fa, waxtaan fa.
Ay jumtukaay yu takku lañu fas yéene génne ngir amal ab bassin de rétention ca ñaari coofak yi ngir ñu gën a jàppale wàllum kaaraange, waaye it askan wi nga xamante ne saa su nekk dañuy nekk ci njàqare bu nawet jotee.
Loolu nag dañu reprendre lancé travaux yi, entreprise bi ñëw na, procédure bi lancé nañ ko. Normalement semaine bi loolu lépp dina yemb, entreprise bi dina defar bassin boobu ci 2 weer yi nga xam ne mooy àpp bi ma leen jox. Ci beneen wàll ci Coofak fi ñu taxaw, ndox mu bare moo fi doon ñëw nawet, nit ñi dañuy am jafe-jafe génn seen kër yi. Génie militaire yéen a gis seen machine yi fii, ñoom tàmbali nañu déjà pour def fi bassin bu am solo boo xam ne mooy dimbali ñi fi wër ñëpp pour que ñu mën a wàññi coono askan wi bu baax a baax.
Maire bi nag fas yéene gunge service état yi ngir nag mën a amal zéro inondation, tax ba Serigne Mboup di sàkku ci askan wi gën cee dugal seenum loxo.
Ñun ñëpp ñu teel a jóg, bàyyi bam taa bam ni ngay ñëw di filmer di wax naan xoolal ñii ñi ngi ci ay métit. Du loolu, jóg leen léegi, bu fekkee am ngeen solution ñu ñëw ensemble ñu xool luñ mën a def.
Ci bi amal na tournée nationale ñeel wàllum waajum nawet bi, Cheikh Tidiane Dièye nag daal dina inauguré ab ouvrage bu mag ca Cariak ci commune bu Kër Bakka. Dispositif bu ni mel na bokk na ci li gën a dooleel ngir ñu gën a xeex jële fi mbënd bi ci boobule gox. Fatou Bo, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi leen nuyu waat.
La fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleeg
championnat d'Afrique athlétisme ca Ghana, ci finale relais yi ñu doon amal tey ci 4 fois 100 mètres, Sénégal moo jël cinquième ci jigéen ñi, jël sixième ci góor ñi. Suba ci samedi bi dañuy amal finale 110 mètres et ak Louis François Mendy, moom sax mooy champion en titre ci discipline boobule, champion d'Afrique. Sénégal dina jongante tamit suba finale triple saut ak Lansana Mariko ak Amat Faye, moom gagné na déjà médaille de bronze ci saut en longueur. Ñu fàttali ni ci discipline boobule Liss Mendy moom it gagné na médaille d'argent pour Sénégal. MMA la ñuy waxtaanee léegi. Reug Reug daal di ñàkk ceinture mondiale am fële ca Bangkok. Moom combattant sénégalais bi dañ ko kawo. Anatoly Malykhin moo fa jaar ci ñeenteelu round bi. Doomu Russie bi daal di jël revanche am ci doomu Sénégal bi, moom moo nangoon kon ci atum 2024 ceinture bu poids lourd One Championship. Défaite bi amee lu néew benn weer laata kon Reug Reug di daje ak Boy Niang 2 ci bëre door fii ci Sénégal. Ban njeexital mën a am? Jàngat sunu naataango di Mohamed Al Amin Diop, nekk spécialiste ci sport de combat.
Trois premiers rounds bi, Reug Reug ni mu ko entamé, moom noonu la war a xeexee face à Malykhin, c'est-à-dire ni mu garder distance bi ak ni mu doon gérer combat bi ak expérience bi nga xam ne Malykhin am na ko. Bu leen fàtte ne Malykhin am na 14 victoires, une défaite, Reug Reug am sept victoires, une défaite, et que moom moo ko gagné woon en novembre 2024. Ci quatrième round bi la def erreur bu ndaw, moo Malykhin exploité ko ba atteindre ko, sonné ko li nga xamante ne nii moom mooy direct bu mu ko jox ak li nga xamante ne mooy crochet droit ba nga xamante ne nii dafa perturber Reug Reug, ba nga xam ne arbitre bi arrêté combat bi, ñu naan ko TKO, maanaam KO technique, par KO technique la ko gagné. Donc mu nekk déception bu rëy la pour ki nga xamante ne nii moom mooy Omar Kane Reug Reug, moom mi war a daje ak Boy Niang le 7 juin prochain. Léegi nag digganteem ak Boy Niang, am na ñu bëri ñuy wax KO, donc TKO la. Te règlement bi bon daf la ne bu fekkee ne que da nga jël KO, normalement war nga toog 2 à 3 mois yoo xamante ne nii doo compétir, donc pour nga reprendre les esprits. Combat bi nag TKO la, du par KO, parce que KO combattant bi dafay perdre complètement connaissance ak yooyu. Donc mais TKO la, KO technique la, parce que arbitre bi moo jugé nécessaire, moom moo war a arrêté combat bi pour mën a sauver intégrité li combattant bi. Léegi nag digganteem ak Boy Niang 2, donc loolu du ñàkk dina am spécialiste yu si prononcé wu pour ndax Reug Reug moom wérgu yaramam dina ko may mu apte pour mën a xeex ak Boy Niang 2. Mais c'est sûr que bu fekkee nekk KO technique la, pour mu reprendre ay esprit moom lu gaaw lay doon, parce que KO technique d'habitude arbitre bi moom moo arrêté combat bi balaa sax combattant bi moom ñu koy gaañee ne gaañ.
Mohamed Al Amin Diop. Kon jàppale ni Reug Reug Boy Niang 2 ci bëre door, combat bi kon dañ ko reporté lu bëri yoon, ñu jàpp ko kon le 7 juin ci arène nationale, Gaston Production tëgg ko. Waxtaanee léegi basketball Africa League. AS Ville de Dakar mu ngi waajal kon final 8 bi ñu koy amal ca Kigali ca Rwanda du 22 ba le 31 mai. Champion du Sénégal yi jamono yi ñu nekk regroupement ci Ndakaaru, maire bu Dakar dem seeti leen, Soda Thiam fekkee na ko.
Meeru ville bu Dakar daal dina dem ci séance d'entraînement seeti ji waa ASC Ville de Dakar yi nga xamante ni ñi ngay waajal ngir wutali Rwanda. Seen njiit di Yatma Diaw di rafetlu teewaayu maire bi.
Le maire ñëw ne dina ñëw tàggoog équipe bi, ñu ngi koy remercier di ko gërëm te xam ni résultat yi buñ ko amee parce que moom moo ko bëgg ci yéeneem la, ndax lépp li ñuy def, moyens yi tax ñu mun ko def, moom moo ñu ko jox.
Njiital Fédération sénégalaise de football ma nga fa woon teew itam, moom maître Babacar Ndiaye gëm ni équipe bu ASC Ville de Dakar bi mën na àgg fu sori.
Joueurs yi ñun ñëpp gis nañ leen, dañoo dem ba jeex am seen qualification boobu. Quand il fallait gagner, on a gagné, on était dos au mur, loolu aussi c'est important. Mais même bi ñuy joué équipe yi ñi nga xam ne dañ leen di wax ay équipe yu mag leen, muy Al Ahly d'Égypte ak le Club africain, duñ perte à la dernière minute, ça veut dire que équipe bi am na niveau. Maintenant je pense que am na renfort, mën nañ bën a gën am ne au deuxième tour war nañ mën a jouer suñu chance.
Moom maire ville bu Dakar Abass Fall yokku ci ne noppi nan ngir def ci moyen yépp yi war ngir équipe bi mën a àgg fu gën a sori.
Ñun nag li ñu war mooy su dee moyen kese, c'est-à-dire jox leen jumtukaay ngeen jël coupe, bu dee loolu kese moo ci des, coupe bi incha Allah bu soobee Yàlla di ngeen ko indi. Dinañ ci def lu ñu mën, buñ ko amul dinañ ko uti. Fa ngeen nekkoon nag muy Maroc, la plus belle victoire bi ngeen ñu indil mooy faj yi ngeen faj équipe de Rabat. Xaw ma ndax di ngeen dajewaat ak ñoom, mais fajaat rek bu soobee Yàlla.
ASC Ville de Dakar nag niki altine lay jóge fii ci Sénégal ngir wutali Kigali. Final eight yi ñu koy amal foofu 22 jàpp 31 ci weeru mai bi.
Soda Thiam. Ñu waxtaanee léegi football ak 28e journée bu Ligue 1 sénégalaise. Match yëpp kon dinañ ko amal ci dimanche bi. Bokk na ci ak kii di AJEL mi jiitu mi fekki équipe bu kon US Gorée, ñoom ñooy troisième. Match yëpp incha Allah nañ ci ñëwaat ni mu gën a yaatoo ci suñu yeneen xibaar. Ci Angleterre lañ koy jeexalee, 37e journée Premier League, Aston Villa dafa daan Liverpool 4 bal ci 2. Conséquence bi mooy Villans yi gën nañu dëgëral seen toogaay ci quatrième place bi. Foofu nag ci ñi qualifié directement ci Ligue des champions lay doon, Makumba.
Jërëjëf Youssouf ci xabaaru tàggat yaram.
Dal leen ak jàmm. Pape Malick Ndour dina amal niki tey guddeem gu njëkk foofee ca kaso ba. Xibaar bi nag IGFM moo ko joxe. Loolee nag gannaaw ba nga xam ne ki nga xam ne mooy juge d'instruction daal di koy defaloon ab mandat de dépôt. Ministre bu woon li ñu koy toppee rek mooy coowal Prodac. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam dàq nañ ko. Loolee nag ginnaaw ba mu yëkkatee ay tuuma jëmale ci ki nga xam ne nag mooy directeur bu Ageroute boobule. Moom mi leen nag moo doonoon directeur bu ressources humaines bu Ageroute boobu. Xibaar bu ni mel mën ngeen koo jàngat ci Seneweb. Ndiaga Seck yoon teg na ko loxo. Moom mi leen nag lañ koy toppee rek mooy acte contre nature.
Mu ngi toll ci 51 at. Acteur politique bi le, ginnaaw ba ki nga xam ne mooy Ahmadou Lamine Dia tudd ko ci coowal boroom ñaari tur yi, ginnaaw ba ñu ubbee woon ab l'enquête jëmale ci 22 yi ñu toppee woon boroom ñaari tur yi ñu tegoon leen loxo foofee ca Jolof. Xibaar bi ki ko xamle mooy Sénégal. Anam ya ñu nekkee ci suufu pont ya, mu mel ni gouverneur bu Ndakaaru jël na ci ab ndogal. Loolee nag mu ngi ko xamle ginnaaw ab communiqué bu mu xëy fësal. Jëwriñ ji nag di xam ne rek ne anam yi nga xam ne rek nit ñi moom la ñuy nekkee ci suufu pont ya, ñii di jaay, ñi ci des nag di gaare ay oto, moom la fa ñenn ñi di def dëppawut ak yoon. Lu ni mel nag taxaw na temm rek ngir jëf ci ab dogal. Xibaar bu ni mel mën ngeen ko jàngat ci Sénégal 7. Ñu jël roppalaan dem ca bitim réew. Centre africain bi yor wàllum saytu ak artu jàngoro yi, moom nag xamle na ni ki aljuma ji ne jàngoro ji di Ebola feeñ na foofee nga xam ne mooy ca Ituri, ca République démocratique bu Congo. Moom mi leen nag ma ngay rek wartu nit ñi rek ne du ni mel nag ak lawam mën na gaaw lool. Loolee nag mi ngi ko xamle ni tey ji boobee ñuy amal ab réunion d'urgence jëmale ca boobule jàngoro. Xibaar bu ni mel ki ko xam ne rek mooy APA News. Tàggat yaram ngir jeexal, dañ koy doore ak football. FC Lorient, club bu Bamba Dieng bi, mu mel ni rek ñoom fas ñoo yéene daal di koy téye ca club ba comme ni ko ñëpp doon xaaree. Attaquant sénégalais bi nag décidé na nag daal di dem ci été boobule. Lu ñu mel nag moo gën a fës ci xët bu njëkk bu Wii Sport. Ba tey ci tàggat yaram la ñuy desandi, wax bëre door. Rëg-rëg ñàkk na ceinture mondiale boobule gannaaw ba mu doon laale ak ki nga xam ne mooy Malixin Omar Kane di turam dëgg. Champion sénégalais bi nag niki démb nag mu mel ni rek ngoonam neexul ndax rek dañu ko daan par kaawu. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci tour du web bi, di leen jaajëfal ci teewlu bi.